Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soot nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ensemble bi nga xam ne moom la ñuy amal fan yi, di nattal ñi nga xam ne ñoo di ministère yi seen budget. Te bi yoon ñu doon nattal ki nga xam ne moo di ministre intérieur de Antoine Diome. Mbokk yi, bala ma avancé tuuti, ma wax ne taxaw seetlu yi may def, waxoon naa ci lu bari, dama koy baamtuwaat. Damay gis ci commentaire yu bari yoo xamante ni dëgg la, ñuy juuyoo ay xalaat. Loolu d'accord naa ci. Defaluma taxaw seetlu kenn, benn leader wala benn waay wala benn nit. Damay def taxaw seetlu ci li ma xam. Sama xam-xam xañ na mu may ma ko, gudd na wala guddul, loolu mi ngi ci Yàlla. Xam naa ca lu bari, xawma ca lu bari, loolu mi ngi ci kii. Dama caa gëstu ba xóotal ca, loolu mi ngi, wala gëstuwuma ca ba xóotal ca, wala ni ma ca waxee am na ñu mu jubu, am na ñu jubut. Waxaluma kenn, damay wax rek ngir Yàlla ak di wax fi sama xam-xam nekk. Waxoon naa leen li ma gën di wër mooy dëgg laa jéem di wër. Dëgg la, juum te mënta ñàkk ci nit, damay juum wax noo xamante ni demewut noona wala kii ma, loolu nangul naa leen ko. Waaye bu kenn jàpp ne mbir sàngam waruñu cee wax, wala mbir sàngam ni nga ci waxee tey ànduma ak yow, ñii ne tey ànd naa ak yow, ñi leen ñu leen suba ànd naa ak yow, loolu mënumaa waxal ñëpp. Loolu su ma ko doon jéem sax mooy yéen a ma war a yenn ne ma loolu bu ko jéem. Waxal ñëpp, ku nekk ne ëskay, ku nekk ne waaw, loolu du mënuma ko te jéemuma ko. Su ma ko doon jéem, yéen a ci waroon a jël seen matuwaay ne ma loolu teg ko ci suuf, mënuma ko. Kon damay wax rek lillaahi wa rasul. Ku nekk nag d'accordal naa la li nga wax, jubóowunu tey, li nga wax du noonu, dëgg la du dëgg. Loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu moom bàyyee naa leen ko, te it am naa ci féexte xol. Tey Antoine Diome dañuy waxtaan di ko nattal mu yor sunu sécurité. Sécurité bi nag, yaakaar naa budget moo war a gën a ëpp ci budget yi war a ëpp ci la bokk, ndax budget bi man mi war naa cee tibb jox ko, nattal ko, kële war cee tibb, kee war cee tibb, kële war cee tibb, ba mu bari le ñu boole ko bi nga xam ne moom la ko waa assemblée di nattal. Li tax ma ne war naa cee tibb mooy dañuy wax sécurité nit ki, nit koo xam ne da ngay mën a nekk sa jàmm ak sa salaam. Ma jàpp ne man sama sécurité, li ma war a tibb mooy fexe ba yar sama bopp, yar sama njaboot, yar lépp loo xamante ni dina day tax société bi ak nekkinam du mën a am solo. Loola bu fekkee maa ngi koy def, ma kii ko fexe ba tàmbalee sama biir kër, fexe ba sécurité, du ma jël sama ndox ubbi sama robinet wala sama foos def ko muy xel, wala ma ne mbedd mi mbeddam pour la, lu ma neex ma ciy def. Loolu lépp day tax sécurité du am. Kon yooyu ci lan ñëpp war a veiller. Mënuñu ku nekk ñu jox la benn police wala nangam, waaye mën nan ku nekk ñu jubbanti la. Boo jubee jubalaat sa moroom, bu ko defee ñëpp jub, wala kiy yor sécurité bi mën na noppalu. Dama jàpp ne bu ñuy nattal yeneen secteurs yi ci des yépp, moom moo ci gën a fort sécurité. Pour njàng dox, faaw sécurité am. Pour faju am, faaw sécurité am. Pour bay mën a am, faaw sécurité am. Kon sécurité moom moo coiffé yépp. Feeg yooyu yépp amul, te am réew bu ñuy jox réew ab état di ko jox réew, li tax ñu koy jox mooy sécurité ak justice. Yooyu la ñuy fexe ba mu dajale ko. Wax nañ ne ñett yi daanaka lu ko ëpp importance ci nit ki wala cim réew amul. Mooy wàllu njàng, mooy xam-xam, ak wàllu wi nga xam ne moo di sécurité, ak wàllu justice, ak wàllu faju boo feebaree faju. Yooyu jàpp naa ne secteur yooyu yëpp, waaye yooyu yëpp balaa mën a dox rek faawu sécurité am. Kon nag loolu jàpp naa ne lu kii la. Bis bu nekk ñu naa ko ci biir, da ngay dégg question yi député yi ñu naa ko fële nu mu tuddati amut commercial commissariat fële nangam, rey gi bari na wala déet. Gis naa fii ci réew mi, boo xoolee barki démb ay rab yu nu rey, ñu ne rab yi dañuy aaye ku ko rey état bi, te bis bu nekk ñu rey nit te duñ ci def débat yu mag.
Ki koy journal sax da koy jàll journal bu kii rey nañ ñetti nit, faat nañ ko, mais benn commentaire wala benn débat ba rey googu mën a wàññeeku, loolu amut. Nanu fexe ba sécurité am ci tali bi. Tali bi nanu fexe ba ñiy dawal ñu xool ni ñuy dawal. Yab lu mat 100 bakkan wala 60 bakkan di fo foye bakkan yooyu, xëy xëy rey leen daane ci tali bi, loolu lépp nañ ci wax. Fexe ba nit koo xam ne daa liggéeye alalam ba ñoŋ dikk ci këram, ñu yee ko fekk ko ci biir këram, jël alalam rey ko, loolu lu kii la. Fekk kuy doxi soxlaam nga kii, loolu lépp nan ci kii. Gis nañ opération bi nga xam ne def na ko fan yi ànd ci police bi ak gendarme yi, moom ministre intérieur. Ci samedi bi, guddi ajjuma ba ci samedi, nee na diggante région Dakar bu Kees bu Touba jàpp nañ fi daanaka 1000 ñoo xamante ni ci ñu jubadi la, ñu jubadi. Bu nu xoolee, wax nañ leen li nekk ci biir kaso bi, daanaka fi ñu toll mat na 10 000 yoo xamante ay déteneur lan wala ñoo xam ne dañ leen a jàpp, ñii dañ doon luubal, ñii luubal, ñii def nangam ak nangam. Nanu fexe ba kaso yi ñu wàññi nombre bi ci nekk, tabaxaat ay commissariat, tabaxaat yooyu yépp du solution. Solution bi nanu yar nit ñi. Omar Ibnu Abdou Aziz bi mu dikkee fekk kaso bi fees dell, dafa fekk ca kaso ba dem ñi nga xam ne ñu nu mën a baal la ñu baal leen, ñu nga xam ne ay boro leen fa téye ñu fay leen bor ñu génn. Ñu fexe ba nit ñi am sécurité, fexe ba nit ñi jub. Moom ci boppam mi jiite gën a ragal ñëpp Yàlla, gën a maandu ñëpp Yàlla, gën a doon koo xamante ni ku ci nekk ak xam la lay jox. Ñu dem ba mujj ab diir bu ndaw la dox mujj kaso yooyu ñu ko doon wax, kaso yépp dafa mujj ñu soppi ko ay banc école, ay classe yoo xam ne dañ fay jàngale. Mujj kenn tëjatuñ ko. Dem ba mujj asaka, da ngay génne asaka doo am kenn ku ko jox. Kon képp ku yore nguur wala nga ci kii war ngaa jël Omar Ibn Abdou Aziz exemple di lire ay histoire am. Beneen bi ci des, député yi da ngay dégg ñu wax wax ju ñaaw, ju salte, ju bon, joo xamante ni kenn xamut. Ba bërki démb ndaw si nga xam ne kenn xamut ban façon jigéen la, gone goo xamante ni sëñ bi ñorogoo ci sa kii nga taxaw mën a xas Sénégal yépp di offensé kilifa ak jàmbur. Sëñ Moustapha Sy, jàpp naa ne ñi xam diine sax fan yi kuy wax ci moom sax da ngaa xamul, da nga koo xamul rek, da ngaa maîtriser wut sëñ Moustapha. Koo xamante ni daanaka at ba at lay génn, loo ko mën di wax daanaka xaw na la jéggal, du la tontu, du la faale. Ñi ko jege-jege biir ciment sax doo dégg ñu ne la doomam ma ko la tontu wala rakk ma ko tontu. Gis nga fatwa bii mu fi defoon wax ca la ma kii, mboolem ustaas yu bari jóg nañ wax a wax ba ne xaaw, gisuñu benn doomam, gisuñu ko tontu, gisuñu, te moo leen dàqa tontu gën leen. Nit am na yoo xam mbiru boppam la, da nga ko war a bàyyi. Kilifa ak jàmbur boo bëggee sécurité da nga koy bàyyi. Ndaw soosu loolu mu doon wax lu jaaduwut la. Kura Macky jóge fële waxati naa fii saaga nan fi sëñ Tuba, fi saaga nan fi sëñ waa sëñ nangam. Kura Macky loolu it Macky defal nañu loo xamante ni wax dëgg Yàlla moom buy dikk ensemble sax du yor wenn këyit, ndax parce que li koy yor mooy li muy wax xamu ci dara. Maanaam da ngeen a jongama yéen góor ñi, jigéen ñi dañoo boo, loolu mooy lan? Yooyu lay wax ma taasoog fecc ak xaxar ak yooyu mooy kiyam ba kera ërëm di jeex. Ñële nekk ci Ousmane Sonko guddi ak bëccëg di wax Farbaak maître yu mag ak Seex Sekk ñoom ak ñooñ ñëpp seen député yi kenn xamul loo xamante ni lu kii la. Loolu lépp daal jàpp naa ne wax dëgg Yàlla lu kii la. Sécurité kenn du ko foye, kenn du ko kafe. Da ngay dégg ñoom ci seen biir ñuy wax naa bu député yi nga xam ne ñooy tuddoo ne Macky Sall lan yi di tuddoo Pastef wala di tuddoo Sonko, da ngay jékki-jékki ñu jóg bu ñële jógee ne leen sécurité amul, ministre sécurité nangam, kee ngeen duma, làq ngeen kee, fal ngeen kee, fal kee. Loolu du yoon. Amul kenn koo xamante ni yoon war na laa làq wala mu fat kee bàyyi kee. Yoon dafa war a équilibre. Ñële jóge fële daal di ne ko ñoom ñoo ñëpp li ñuy def, ku ci def rek rëqal ndiggam, ku ci def dumaal, ku ci nangam. Yow yaa ngi mel ni dangaa mel ni yaa moom état bi ba ñii rek la dóor ak duma ak tëj, ñii rek la fi nekkal, waaye yéen nekkalu leen fi. Yow koy dangaa war ne ak mbooleem man mii tàmbalee ci man, bu ma jàddee yoon nan ma teg ci yoon, bu nitu Macky Sall jàddee nan ko, bu nitu sàngam jàddee nan ko teg. Waaye nekk ci biir assemblée saaga kilifa ak jàmbur, tooñ kilifa ak jàmbur, wax ci kilifa ak jàmbur, wax ci personnel bu jàmbur, loolu taxul woon ñu fal leen fi. Ñi leen fal ñoo leen ëpp gën a gore, ñoo leen ëpp xam-xam, ñoo leen gën a maandu. Ban leen di fal ñu leen dàq jàng ngi fi, ñu leen gën a mën a ngi fi, ñu bàyyi fi ñoo ñëpp fal leen. Kon respecté leen nit ñi, respecté leen seeni kilifa, respecté leen seeni xeet, respecté leen seeni waaso, mais ku nekk jóg ci waaso jàmbur. Foofu ci kii bi assemblée ba lu tee ñu fàttali fa am na ko fa mas a jóg daan ne ku tee troisième mandat am nan jël jaasi yi. Loolu du ñoo koy wax, saaga foofa lañ koy dégg kilifa ak jàmbur.
Ndaw soosu ngi noonu moo gën a ñàkk sécurité bi mu waxee waxam jooju nga xam ne wax xam na ne wax ju ñaaw, ju ñàkk yar, ju ñàkk teggin. Bi muy dem, oram bi mu takkoon ak yëpp, bi muy laata jóge ensemble da koo tekki, ndax xam na ne li mu wax garaaw na, te xam na ne loolu li mu wax joxewut sécurité. Pourtant bi muy dikk da koo takk, ànd ak moom, di daagoog moom, di wane ne daa njool, daa àgg ca kaw. Waaye bi muy laata jóge fa mu toogoon la tekki yëpp par benn, def ko ci posetam, def saagam wala mu dénkaane ko. Bu ngeen seetloo image yi, xool leen ko, bi muy laata jóg tekki ne yëpp yu mu yoroon. Lu ko waral mooy sécurité. Ñoom ñooñu di wax sécurité, ñoom député yi, ñoom ñoo ko war a njëkki ak politiciens yi. Mënuñu ñoom waxtu wu nekk suñuy dem seen oto, ku leen di ubbil bunt ba, ku yore sécurité baa nga. Lu tax ñuy wut sécurité? Ñàkk jub gi, ñàkk jub ak di tooñ askan wi, di saaga, di xasante, ku toog xas ab ministre, ku toog xas ab président, ku toog wax am nangam. Loolu defe nga ne bu fekkoon naa yow am nga sécurité bu doy, wala sécurité bii ngay woote ak budget bii ngay woote, njëkke woo ko ci yow, fexe woo ba yow sa bopp nga am sécurité, ke ni nattal mu am sécurité, ñëpp am. Te yooyu yëpp li doon tax ñu xam ko mooy seen ab yar lan ko doon xame. Mais ñàkk war mag yi, ñàkk yare dugg passé na ci assemblée. Ñu ngi jéglu baax. Benn bi ma waxoon, ñaar laa koy daanele. Day am mbir yoo xam ne nag da nga ciy am sa gis-gisu bopp, nit ñi ne da ngaa far wala da ngaa déedéet. Loolu kenn li ma leen waxoon ba léegi, loolu moom sama mbiru bopp la. Ministre intérieur bi ku yaru la, ku dal la, ku tee la, ku am ambiance la, ambition la xaw ma. Wax dëgg Yàlla, kenn du ko dégg ci rajo yi muy tontu, kenn du ko dégg muy jàllale ba ci ay message am. Boo xoolee président Macky Sall, ñaari ministre yi mu fi falagut, ñaar ñi ku leen gën a yaru gisuma. Muy ministre Abdoulaye Daouda Diallo, ku yaru la, ku xamoon nu mu doon communiquer. Ministre bii fi des, muy ministre Antoine Diome bi, communication bariwut, ku yaru la, ku tey la par rapport ak ki fi jaaroon ci diggante bi. Communication yu metti la daan def ci kanamu askan wi, yu méttee métti yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, surtout jamonoy Covid bi. Damay def nangam, wax nangam, nit ñi kenn du leen forcer ay kii, da ngay communiquer ak ñoom. Yéen da ngeen a waxoon ban jox leen réew mi, da ngeen di wax ak nit ñi ba leen bëgg ngeen ñu jaar ca. Mais du doole, du force, du dara. Communication dafa xaw a garaaw. Communication, waxuma la li ngay wax rek, waaye ni nga koy waxee sax dafay jeexital ci nit ñi. Yenn saa yi li ngay wax garaawut, waaye ni nga ko waxee moo garaaw. Yenn saa yi li ngay wax dafa garaaw, garaaw dafa garaaw, waaye ni nga ko waxee tax na nit ñëpp mu nooy ci ñoom. Loolu lépp dafa jar a bàyyi communication. Beneen bi ci desaat mooy kim fa teg, Mamadou Mame Diop. Vraiment ku yaru la, ku tee la, ku am discipline, koo xamante ni war nañ ko dellu. Surtout lii nga xam ne moom la waa Yewwi Askan Wi wala opposition bi di def du jaaduwul. Bu dikkee nan ko jox respect, nan jóg taxaw ba mu toog ñu toog. Loolu loi la boo xamante ni képp ku ko def yaa ngi jalgati loi yi. Nan ko jox respect ak lu mu mën a am am. Moo leen di jox parole, moo leen di jox kàddu. Kum ci toog jox la kàddu, da nga wax ne dalaa xañ sa àq. Kum wàññi say minute nga ne dalaa añ sa àq. Te yooyu yëpp du ko ci def kenn. Comme respect boobu mu leen di jox, yéen it delloo leen ko. Ndax lu metti metti moo chef assemblée, mooy chef ba, moo ko jiite. Kon nag muy ñëw, respect bi nga xam ne xamee nañ ko ñëpp ne képp ko fa mas a toog dañ la koy jox, ngeen toog fa barki démb ne duñ ko jox respect boobu. Loolu delluwut ci moom, waaye ci yéen la jëm. Ku bëgg li ngay leble ñu fay la ko, da ngay leble lu rafet, lu baax. Lii daal benn taxaw seetlu la woon. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal nu jàmm, Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, te may nu mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.